Dama bëgg a fàttali ne que duñu nangu kenn bëgg a profiter ci lii lëmbee réew mi foofu sa Kaolack pour bëgg a dugal affaire émotion. Ba gis naa sax koo xam ne presque dafa xaw a mel ni kuy diw confiture que peinture ay chocolat góor jigéen ñi. Kenn mënul fexe ba ne waaw, kii ñu taal waruñu koon taal, ba pare nag bëgg a rafetal li gën a yées ci bàkkaar yi, mu di ngóor jigéen, nga xam ne Yàlla daf ko rëbb rëbb bu leer naññ. Loolu moom amul kenn ku ci mën a def loolu. Mon ami Damboy di wax layam layam yi, suñu borom moom du layam layam yi. Rawatina que dañu nekk ci dëkk boo xam ne Yàlla daf ñu wërsëgalee deux grandes religions révélées, ñu bokk benn position ci xaramal góor jigéen, mu di la religion musulmane et la religion chrétienne. D'ailleurs, ce n'est pas hasard boo demee ci Injiil bi yonent Yàlla Insa, di Bible bi, te Yàlla jaarale ko ci Jésus Christ, nga dem tam ci Alquranul Karim, am na taarix boo xam ne ñoom ñoo bokk ni ñu ko nettalee ngir di wane meru Yàlla ci bàkkaar bi nga xam ne wala bokk ci yi gën a yées, ndéem gënu see yées, di wàllum ngóor jigéen. Taarix bi nga xam ne ñoom ñoo ko bokk nag, moom la suñu mbokk catholique yi tuddee la malédiction de Sodome et de Gomorrhe. Boo ñëwee ci Alxuraan, ñu tuddee ko alagu askanu Loot. Mu di benn béréb bu nekk fële ca Moyen-Orient, boo xam ne bii si jamono yonent Yàlla Ibrahima. Yonent Yàlla Ibrahima yonent bi la bu feeñoon 2000 ans avant Jésus-Christ, avant yonent Yàlla Insa. Daal di ko yónni ci askanu Lóot, ndax suñu boroom ci mbaaxam ak yërmandeem du jóg rek yëkkati yat dóor, dafay def yi avertissement. Mu ne ko: demal nga wax ak ñoom, ndax ñaawteef yi jéggi na dayoo, rawatina askan la woo xam ne ci wàllu débauche, wàllu perversion, dem nañ ba dañu banaliser sëy góor ak góor. Dem nañ ba ku fa nekk kilifa, chef de canton, délégué de quartier, te amuloo far bu góor, daanaka say moroom yi dañ lay kokkali ne daal yow da nga tardé, da nga démodé. Demoon nañ ci ba da ngay gis un père de famille bu am doom bu góor bu dem ba muskàllaf, 18 ans, 20 ans, nga sëy ak moom. C'était banal. Yonent Yàlla Ibrahima ñëw def li ko suñu boroom sant, maanaam mu artu. C'est une longue histoire, waaye ci gàttal dañ ko soofantal. Suñu boroom ba tey dawal yërmande, toogaat ak diir, daal di yónnee yonent Yàlla Lóot. Yonent Yàlla Lóot nag, way juróom bu góor frère la ci yonent Yàlla Ibrahima bi ñu jëkkoon yónni avant moom. Kon yonent Yàlla Ibrahima, c'est l'oncle paternel de yonent Yàlla Lóot. Lóot tam daal di ñëw reconduire le même message, ne leen ngóor jigéen gi tar na ci penc mi. Suñu boroom nag du jóg rek indi daan. Kon ginnaaw sama nijaay, sama oncle paternel Ibrahima, man mii yonent Yàlla Lóot man la yónni pour artu, ndax yéen a ngi yàq penc mi, yéen a ngi défier Yàlla, ndax Yàlla ñaari entité sexuelle la créé, góor ak jigéen, y a pas de sexe intermédiaire. Moom tamit ñu soofantal ko. Suñu borom ne danaa leen may une dernière chance, dal di yónni ñaari malaayka, waaye dañu am une apparence humaine. Ñoom ñu daal di ñëw jubal kër Lóot, ne ko suñu borom a ñu yónni, daal di ko feeñu, xamal ko ne ñoom ay malaaka lañu. Lóot daal di woote assemblée générale bu mag, kilifa yëpp a ñëw, chef de canton yeeg chef de district yeeg. Mu ne leen ñii day ñu nga jóge ca leer yu kawe ya. Message bi sama nijaay waxoon, yonent Yàlla Ibrahima, te man ma tollanti ko, ñoom itam si tànk yooyu la ñu ne. Waaye li Lóot di expliquer yëpp, ci première rangée bi mu am ci ñaari ponkal yoo xam ne kilifa lañu ci askanu Lóot. Dégluwuñu li Lóot di wax, ñu ngi fab seen bët yépp ne ko bàcc ci ñaari malaaka yi. Dëgg la, malaaka yi dontele malaayika lañu, Waaye dañu taaru, rafet, ndax leer yu kawe ya nga xam ne fa la ñu jógee, rafet, mignon. Ñaari góor yooyu xool leen bay lox, des obsédés sexuels. Jékki mel ni luy jóg riir wuti malaaka yi. Loot ne leen: "Déet, déet, déet, ñi Yàlla leen yónni de. S'il le faut, ndéem lii ngeen bëgg, ndéem dafa am loo leen namm ci ñoom. Man am naa ñaari doomu jànq yu masul dugg ci néegu sëy, jaral na ma ma sacrifier ko, jox leen leen, waaye ñii bu leen leen laal." Gars yi ne: "Déedéet, ñii rek." Riir jóg wuti leen. Foofu la suñu borom mere, daa di ne Seydina Ibrahima, mu ne ko labayk, Seydina Loot, mu ne ko labayk, mu ne: "Génn leen dëkk bi, ñii ils sont irrécupérables." Foofu la yebalee nag Seydina Jibril alayhi salaam, mu ñëw firi ay laafam, ànd ak 70 000 anges, ñu daal di ronu dëkk ba, naaw yëkkati ko ba ca kaw, dëpp ko, dóor ko ci suuf, taal ko, mu tàkk 70 guddi ak 70 bëccëg. Te li ci doy waar mooy suñu borom ba mu leen di xalak, alak na ku def ak ku deful. Moo tax mu am benn aaya alxuraan bu ko dëggal. Suñu borom ne: "Wattaqu fitnatan laa tusibana allazina zalamu minkum xaasa." Yéen jaam yi, moytu leen sama ay mbugal wala sama ay nattu wala sama ay duma wala sama ay fitna yoo xam ne bu ma koy wàcc ci seen kaw du yem rek ci bopp ña nga xam ne ñoo ko provoqué. Kon ñun xeex bi ñuy xeex góor jigéen, c'est légitime. Du ñu nangu seen mbon tax ñuy wàcce mbugul Yàlla ci suñu kaw. Ba nga xam ne jamono daw na ba ñu egg ci suñu génération yi, werante dafa amoon naan: est-ce que la malédiction de Sodome et Gomorrhe, c'est un mythe wala réalité la? Mu daal di am benn équipe de télévision franco-allemande bu ñuy wax Arte. Te lii ma leen di nettali yàggul, 2014 bi la. Ku ci bëgg ci yéen nga jox ma sa numéro WhatsApp, bu ñu paree ma yónnee la ko. Ñoom ñu ne hasard amul, ni ko Bible bi nettalee, muy la malédiction de Sodome et Gomorrhe, ak ni ko alxuraan nettalee, maanaam bi Yàlla di toroxal askanu Loot, ni mu nuree, ni mu nuroo dafa yéeme. Kon nañu dem ba localiser site bi fan la woon. Ñu daal di ànd ak ay archéologue, ànd ak ay vulcanologue, ànd ak ay anthropologue, jël carte géographie bu Moyen-Orient, daal di def benn expédition nag ak ay chercheurs, ànd ak la télévision franco-allemande bi ma leen di wax. Lii c'est récent, 2014 la. Ku ci bëgg ci yéen ma yónnee la ko. Dañ doon vérifier ji ndax alak bi Yàlla alak askanu Loot ndax góor jigéen, ndax am na wala amul. Waaye ba ñu eggee ci site bi, lan la ñu seetlu? D'abord, ba ñu tibbee ci suuf si, dafa mel ni doomu taal, mu mel ni fii safara jaar na fi. Deuxième constat, des dizaines de kilomètres à la ronde, gàncax saxu fa. Troisièmement, te ñun ñëpp jàng nañ ko en cours de géographie, am na benn bras de mer bu romb foofu. Naka lañ ko tuddee? C'est pas un hasard, la mer Morte, ndax dara du fa dund. Te ba fa Yàlla di wàcce mbugal bii nga xam ne alxuraan nettali na ko, Bible bi nettali na ko, kaña la woon? 2000 ans avant Jésus-Christ. Te ñun ñii nga xam ne ñoo bokk génération, fan la ñu toll ci jamono? Nous sommes en 2023. Kon nous sommes en 2023 ans après Jésus-Christ. Boo ci boolee 2000 ans yële, ça fait 4023 ans bi Yàlla mbugalee askanu Loot. Te ba tey meru Yàlla mu nga fa, gàncax mënu fa sax, dara mënu fa sax. Meru Yàlla xajul ci doomu adama. Ba tax na kon texte sacré yi mandargal nos deux grandes religions révélées, d'abord ci alxuraan, suñu boroom yeesalaat na ay avertissement pour avertir les générations futures. Wax na ko ci suratul Uhud, yeesalaat na ko ci suratul Tawba, suratul Ankabut, suratul Anfal, suratul Anbiya yi, 16 fatwa. Suñu borom di ci fàttali na mu alage woon askanu Loot ndax góor jigéen. Te am na ci ay saar yoo xam ne toujours day naan: yéen jaam yi, ndem am ngeen jom, gis ngeen fi ma jaar ak askanu Loot. Alors nga dem ci suñu mbokku catholique yi, ñoom tamit kenn demul ñu des. Am na seen benn téere bu ñuy wax Lévitique, chapitre 22, Chapitre 18 verset 22, lan la fa suñu borom wax? Coucher avec un homme comme on couche avec une femme est une abomination. Kon loolu foog ñu leeral ko, werante bañ a am. Fa Yàlla tegoon tànkam démb ci xaramal góor jigéen, tey la gën a tar. Bu ko defee nag, lii xew du gulet. Ñaata yoon lay góor jigéen dee fii, bàmmeel bu mu dem rek ñu rejeté ko? Ñaata yoon la ñu toxal góor jigéen bi nuitamment, yóbbu ko ci beneen bàmmeel, ñooñu rejeté ko? Du fi gulet. Waaye nag suñu borom àdduna ci wàllu góor jigéen bu dee, dafa ne bu pendant muy dund, yéen askan wi, boo leen amee loo leen di jàmmaarloo ak moom, pendant muy dund ngeen ko war a def. Ngeen di ko boycotté, di bu leen nuyoo sax, bu leen neexee ngeen bañ ko fay, bu leen neexee sax bu leen ko jox loxo. Dégg nga, ngeen di xeex ak moom ngir mbonam mu bañ ko wasaare, yàq askan bi pendant muy dund la suñu borom wax. Waaye nee na bu xësee ba dee, santul kenn nga di ko sulli, rawatina nga di ko taal. Te publier naa ci suba, ginnaaw bi ma ci defee ay recherche ci sama page Facebook, sang bu tedd Seydina Mohamed ñëw dëggal loolu suñu borom wax, muy benn hadis bu ñu jëlee ci imam Abu Dawud. Sang bu tedd bi nee na benn mbindeef amul droit di taal moroomu jullitam, moroomu mbindeefam, lu dul ka nga xam ne moo am sañ-sañ bi, mooy ki moom safara, moom àjjana, mooy safara, mooy suñu borom subhanahu wa taala. Kon nag lii xew Léona la Niassène, njuumte la. Suñu borom dolli dellu na ni ci chariatul muhammadiya, góor jigéen bu génne àdduna, xëy na kay li ngeen mën a def, waxul ngeen sulli, waxul ngeen taal, waaye li ngeen mën a def pour askan wi yëpp a xam ne àndu leen ak moom ca na mu daan dunde, mooy bu ko benn mbindeef bu am daraja ci umma islamique bi jiite la prière mortuaire, bu ko imam ratib bi jiite, bu ko naayim bi topp ci imam bi jiite, bu ko ulamaaw tafsir yi jiite. Kon képp ku am ndombal tànk ci umma islamique yi, charia nee na bul ko jiite góor jigéen bu dee. Waaye waxul ne bu leen ko julle de, nee na na ngeen seet ci umma bi ka ca gën a woyof xaftaan, ku mel ni Mame Makhtar gi, alors kooku mën na ko jiite. Parce que suñu borom buggul ñoom bu ñu génnee àdduna ñu di leen màggal ak di wan ne jox nañ leen importance. Dañuy wàññi importance bi ñu leen jox à sa plus petite expression. Loolu suñu borom wax na ko, waaye waxul ne na ngeen sulli, waxul ne na ngeen taal. Dafa ne doomu aadama bu xës ba génn àdduna, pare na ak yéen, jébbal leen ma ko, ndax li ci des man maa koy gérer. Waaye nag tubaab dafa ne il faut guérir le mal par la racine. Dal di wëlbatiku ne il n'y a pas de fumée sans feu. Lii yëpp bu amee, parce que du gox boobu rek la ñu mës a rejeté góor jigéen ne kenn du ko fi suul. Am na ci gox yu bari, c'est pas la peine ma di leen lim, yéen a ngi sur actualité. Waaye bu Kaolack bi, li tax mu tar ba ñu sulli ko, yamatuñu ci ñu teg ko ay pono, déet, waaye ñu sotti essence taal ko. Li tax mu tar, waa Kaolack dafa am mer bu ñu yàgg a denc te ba tey reesagul. Ñun ñëpp dund nañ ko ci atum 2015, ndax Yàlla dafa dogal suñu mbokku catholique yi, ñoom dañu am benn calendrier bu ñuy wax calendrier grégorien, ndax fête religieuse catholique yëpp, même date bi ba mu amoon daawaataati jéeg, daaw jéeg ak ren du changer. Mardi Gras, date ba mu tombé woon daaw moom lay tombé ren. Ascension bu daaw, même date que ren. Fête des morts boobu ñuy wax Toussaint, 1er novembre lay doon toujours. Bu ñuy màggal juddu yonent Yàlla Insa Jésus-Christ, c'est toujours le 25 décembre. Waaye ñun nag c'est différent, ñun dañu am un calendrier lunaire qui tourne, c'est le calendrier hégirien, parce que Tabaski bu daaw bokkul ak date bu ren, kazalika Korité, yawmal Ashura, et cetera. Alors calendrier lunaire bu jullit yi di tourner ci atum 2015, di tourner, di tourner ba juddu yonent bi tombé net le 25 décembre bi nga xam ne moom la catholique yi di def Noël, di màggal juddu yonent Yàlla Insa, dafa tombé net. Ñëpp daal ne ah, lii day rafet na. Man samay xaritu catholique yu bari woo nañ ma, daal ne ah, ren day ñoo bokkandoo gàmmu, ndax ñun ñu ngi màggal le 25 décembre di célébrer la naissance de Jésus-Christ, Yéen tamit, ce 25 décembre 2015, yéen a ngi célébrer la naissance du prophète Mohammed. Ñëpp rafetlu ko. Mu nekk un motif de fierté pour nos deux communautés musulmanes et chrétiennes. Mu nekk un motif de rapprochement entre les deux communautés confessionnelles. Ñu ne lii day dana nekk jéego bu mag dans le dialogue interreligieux. Ñëpp a kontaan. Lobby homosexuel yi nga xam ne ils ne font rien par hasard daal di profiter sur cette date doublement symbolique, organiser 11 mariages homosexuels ci école Ibrahima Diouf bu Kaolack. Loolu tooñ la, tooñ la. Ñoo ko tey choisir ñu date bi par hasard. Maa ngi profiter gërëmaat le commissaire Bokar Ly bi gérer dossier boobu avec professionnalisme, ndax ni mu yëgee woon information bi 2 mois avant que góor jigéen yaa ngi préparé takk 11 sëy ci école Ibrahima Diouf, noonu la ko Jamra yëgee. Waaye professionnalisme am moom mënoon na ko yëg ba pare fesal ko, waaye dafa ne tekk, garde information bi, ndax code pénal dafa ne boo jàppee góor jigéen, balaa ñu koy mën a traduire en justice, boo indiwul ay preuve, dégg nga, affaire ba day nax say. Moo tax mu ne tekk. Code pénal ne boo ko jàppul en flagrant délit day nax saay. Moo tax nag jour ba nga xam ne ci la góor jigéen yi war a def seen ñaawteef, mu tombeek guddi gàmmu, commissaire Bokar Ly daal di poster ses hommes dans des endroits stratégiques. Ñii dañu civilu, ñii nekk en tenue, làqu dans la discrétion. Góor jigéen ñi di dugg ci école bi, di dugg ci hangaru lycée Ibrahima Diouf ba fees fa del ba tëj hangar bi. Commissaire bi ne tekk rek, parce que flagrant délit la bëgg pour werante bañ a am. Mu bàyyi leen ba mu wóor ko ne tàmbali nañ seen ñaawteef rek, mu joxe signal. Takkadeer yi naaw rek, dajji bunt bi rek, bett góor jigéen ñi daw jaar ci palanteer yi, waaye mbaal nañ ci presque une quinzaine. Kon flagrant délit am na. Ñu ne preuve, commissaire bi ci xarañteefam fexe na ba jël fa ay robe de mariée, fexe na ba am ci ay preuve am ay bague de fiançailles, fexe na ba am ay, dégg nga, ay yooyu Ahmed Cissé naan dañ ko war a séddale si jàkk yi, ay préservatif, fexe na ba am ay lubrifiant ak yeneen yu ñaaw yoo xam ne mënuma koo lim fii te góor jigéen ñi di ko jariñoo. Yooyu yëpp la commissaire Bokar Ly dajale. Waaye bu du woon professionnalisme am, taalibe Cheikh al Islam Baye Ibrahima Niass mer ba fut, armé jusqu'aux dents, yore seeni kuuru roof, jaasi, arme blanche, riir wuti commissariat bi. Commissariat bi ci gaawaayam moo fexe ba ñu paqueté leen, yóbbu leen, jébbal leen procureur. Léegi nag ñëpp a kontaan, daal di ne fokk ñu sanctionné lii, ndax tooñ weesuwul guddi gu tedd gu day ni diine jàmbur, ñaari diine, nga ñëw daal di def profanation de la célébration de la naissance du Christ, def profanation de la célébration de la naissance du prophète Mohammed. Kon ñëpp a kontaan ci sanction bi. Waaye fu mu mujjee? Une semaine rek, góor jigéen ñi génn di taxawaalu. Ñii ñu utal leen passeport ñu dem Canada, te ñi leen ko wutal ñun xam nañ leen. Ñii ñu utal leen passeport ñu dem Belgique. Ñu tasaaroo ci àdduna bi, daw génn Sénégal. Am na ñett ñu ñàkk jom yu toog, waaye dañu déguisé wu, xaw ma ci lan la ñu ne. Alors seen naataango yi daal di dem interpeller kilifa procureur, mu di le ministre de la Justice à l'époque.